Mouvement Alalu Borom Daaru, ñu gën koo xam ci ABD, ay ndaw la yu takku ngir liggéeyal Maam Thierno Birahim Mbacke Ndaamal Daaru. Ñoo jóg tem jaarale ko ci activité yu am solo, rawatina ci bésu safar yi ñuy amal ci biir Daaru Muxti, surtout ci jamono yi nga xam ne màggal Tuubaa gi ay fan yu néew moo dox suñu diggante ak moom. Bésu safar yi doon lu am solo ba tax na Alalu Borom Daaru di ABD fas yéene organiser ay bésu safar, lépp nag ngir sàmmonteeg ak ndigalu Maam Thierno Birahim Mbacke borom Daaru Muxti.
Mouvement ABD nag, mun ma ne mun waxee ñoo ngi créé woon en 2017 lan taxawal mouvement bi. Taxawaay bi nag ni la demee woon, dañoo toogoon ñun ay ndaw yi borom Daaru Muxti, ñu xam ne ñun am na war nañu mën a liggéey borom Daaru Muxti, liggéey bu am solo lool, ndaxte borom Daaru Muxti moom am na fu ñu toll si moom ba nga xam ne yaakaar nañ ne suñ lépp moom la. Waaw, biñ toogee ne ba buñ xalaat ne war nañoo liggéey borom Daaru Muxti, ci lañ créé mouvement, tuddee ko mouvement Alalu Borom Daaru Muxti, jàppee suñu bopp Alalu Borom Daaru Muxti en 2017. Ba léegi nag mouvement bi mi noonu doxee ci ndigal.
ABD Alalu Borom Daaru fas yéene rek jóg temm ngir berndeel gan yi, rawatina ñi nga xam ne dañoo dëkkee ci kaw Daaru Muxti, ndax ala kulli haal bu ñuy ñëw faaw ñu jaar ci biir dëkk bu sell wile.
Magal Tuubaa nag, ñun waa ABD Alalu Borom Daaru, ni ñu koy waajale mooy dañuy fas yéene teral gani Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yi nga xamante ne bi ñooy jaar Daaru Muxti di jàll di jëm Tuubaa. Ñoom la ni kar ci yoon wi, fas yéene leen a seral seen xol, fas yéene leen a defal ay bernde ba seen xol sedd guy ci kàttanu Yàlla. Lépp ñu def ko nag ngir Yàlla, ngir jëmmi Serigne Touba Xaadim Rasuul.
Ngir taxawal lu mel ni jaayante da cee am solo loolu, moo tax ñu fas yéene amal bés bi ci anam yoo xam ne lépp nag day tukkee ci seeni poche.
Bi ñu doo commencé, mën nañoo wax ne xewal yi day wutoon noonu, ndaxte doon dem ak suñu moyen du bord rek leen amoon. Cotisation yi chaque année ñu gën di yokk, gars yi di gën a pëseefu, yooyu yëpp def ko. Bu ne suba màggal Daaru, màggal Tuuba, faje ñu fajoon ñun ñëpp dem si liggéey ba commencé yendoo séddale di berne pèlerin yi nga xam ne dañuy dem Touba. Loolu lépp nag bu ñu koy def, dañ koo def ngir borom Daaru Muxti, dañ ko def ngir sëñ Touba, ndax sëñ Touba moom màggalam gi loo ko defar rek, bu déwénee dina am yokkute.
Mouvement bi di liggéeyal borom daaru, ki nga xam ne moo nekk seen buntu ci Serigne Touba, ba tax na itam Serigne Touba yëfam dafa yaatu. Li ni mel moo tax ABD di Alalu Borom Daaru ne képp koo xam ni namm nga rek liggéeyal borom daaru, ñoom ubbil nañ la seeni buntu.
Mouvement ABD ay ndaw lan rek, yaa ubbil bunt nag ñëpp. Képp koo xam nag jug nga ngir liggéeyal borom Daaru Muxti, jug nga ngir liggéey sëñ Touba, la ubbil suñ porte nga ñëw adhéré mouvement bi. Mouvement bi boo ko adhéré tamit am nay sart, am na lépp. Bis boo si duggee dina la wax sart yi, wax la ñuy bëgg ak la ñuy bañ. Ñun moom suñu activité bari na bariwut, activité bi mooy lépp loo xam ne jëm si borom Daaru Muxti, jëm sëñ Touba, moom la ñuy def.
Mouvement ABD nekk mouvement boo xam ne jox léppam Maam Thierno Birahim Mbacke borom daaru. Mouvement bi ñu sos ko ci atum 2007, boobu ak léegi daanaka mat na 4 at, waaye mouvement bi di liggéey liggéey bu am solo ci biir Daaru Muxti, ba tax na jamono ñu toll nii mouvement bi li mu composé ci ay ndaw daanaka matuñ sax 100, waaye liggéey bi ñuy liggéey del junni nit daje na te mënoon koo liggéey.
Waaw, mouvement ABD Alalu Borom Daaru nag takku nan, parce que ñu ngi toll ci, yaakaar naa su ma juumul, 85 personnes, su ma juumul 85 personnes ci lan toll, waaye ñu ngi jëf loo xamante ne bii ni néewaa na nga gis ñu toll noonu di ko jëf.
Li ci gën a am solo ci biir mouvement bi, ñi ci yëngu doon ay ndaw yu takku te fas yéene liggéeyal borom Touba, ba tax na seeni tey junne dafay gàcceel seeni démb.
Rasul li nga xamante ne bii nag mooy mouvement ABD, ginnaaw bi nga xamee ne sosu woon na ci année 2017, bi mu sosoo ci année 2017, ñu continuer di liggéey. Chaque année nag ñu def loo xamante ne bi lu faw xala, parce que première année bi nga xamante ne bi moom lañ ko créé woon, bi mu dellu siwaatee dañoo def lu raw lan defoon, muy 2018. 2018 bi mu jàllee, 2019 ñu def lu raw lan defoon 2019, 2020 ñëw ñu def lu raw lan defoon 2000 2000 2000 kii. Léegi nag 2021 bi ni incha Allahu taala dañoo bëgg def lu raw lan defoon 2020, te loolu lan fas yéene, te ñu ngi ñaan Yàlla mu jàpp lañ ci bu baax a baax a baax.
Mouvement bi yëngu tamit ci wàllum social.
Yenn saa yi mouvement bi dina lamb ci poosam yenn kuréel yi nga xam ne dañuy njiw di toppatoo wàllum jumaa ji nekk ci biir Daaru Muxti. Mu nekk mbir moo xam ne bu am solo ci biir dëkk bu sell bi di Daaru Muxti.
Ndaxte boo xoolee Daaru Muxti am na ay mébét yoo xamante ne bi des fois dinañ ko fi am. Ba ni ki jumaay Daaru Muxti ji amoon na ay bagages yoo xam ne jëndoon nañ ko, ni ki ay set setal li ni set setale, ay siwo, ay fobeerukaay yooyu noonu jëndoon nañ ko daaw dem yóbbu woon ko. Te foo loolu incha Allah bëgg nañ koo defaat, bëgg nañoo defaat lu raw loolu. Waaye it bale ñi nga xam ne ñooy bale penc mi it jëndoon nañ ay bale yoo xamante ak ay tame, ñoom it dimbali leen ko ngir ñoom it ñu man di ko dimbali ko ci seen bale. Ni ko margo bu Daaru Muxti bi it yóbbu woon nañ fa ak mawlud bi. Noonu nag lañ ko fas yéenee lawalee fépp foo xamante ne bii ni borom daaru maa nga fa.
Ma bii di alalu borom daaru, ñu gën koo xam ci ABD, fas yéene rek tëjee li nga xam ne moom moo nekk waajtaayu màggal gile ci safar boo xam ne namm nañ ci joxe seeni ñam, waaye ba noppi itam jàng xasida ak alxuraan. Kenn ku ne xam na ne yoon wi jëfee ndigal di bàyyi tere doon lu am solo ci biir yoonu murit, te jàng xasida ak alxuraan doon lu am solo ci biir yoon wi ci biir.
Safar nag ñi ngi ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ci ak jàmm. Boobu ba léegi nag nin ko commencé ñun mooy boobu ba léegi dañuy ngoon gu jot dinañ def fii café, ñi nga xam ne ñooy jaar fii ci ngoon gi incha Allah ci koñ bi nekk te xam mooy baas bi mooy koñ kër Sëñ Cheikh Faye dend ak jumaay Daaru Muxti ji, dinañ leen jox café ngoon gu nekk ñu naan incha Allah. Am na beneen safar boo xamante ne bii nag moom la ñuy def, boobu dañ ci ubbee alxuraan, durus xasida, boobu moom ci koñ bi lañ koy defee moom tamit ngir waa koñ bi ñi nga xamante ne bi ñoo fi nekk te duñ fekk bis bële, ñoom it ñu mën koo fekke. Waaye ñu def ko addee Serigne Touba, parce que Serigne bi moom dafa waxoon ne bernde ak jàng alxuraan ñu sant la ko Yàlla ak xasida yi. Loolu nag moo waral ñu créé benn bis boo xamante ne dañ ci jàng xasida, di ci jàng ay alxuraan, di nga jagleel Serigne bi ak mboolem way dawlee. Ñu def benn bis boo xam nag bernde spécial, bernde lay doon ngir gan ñi nga xamante ne ñooy jóge ci yeneen dëkk yi di jaar Daaru Muxti. Kon loolu mooy mouvement ABD Allu Borom Daaru.